Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mbokk yi ñuy topp ci Medina TV, ba tey rek ñi ngi si ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy famille bi nga xamante ne ñoom la nakar ak tiis bi dal seen kaw. Ginnaaw comme niñ ko déggandowee ñun ñëpp, jéye ji nga xamante ne kon am na fii ci Yëmbal, muy xale bi nga xamante ne kon dañ ne wujju yaayam moom moo ko tàbbal ci teen. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, di leen jaale, di leen ñaanal Yàlla suñu borom mu may leen xolu muñ. Dañ lay bàyyi nga nuyu ñu yow tamit, yow mi nga xamante ne yow yaay yaayu xale bu jigéen bi nga xamante ne moom la mbir mi dal ci kawam. Su ko defee ñu daal di wéyal suñu waxtaan. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Salaamaaleykum mbooloo jullit, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Man la, sama doom la, sama wujj bi moo ko jël. Dama demoon dëj, dama amoon dëj, ma ngi doon dem dëj, ma moom nu ndaje ci buntu bi. Mu ne ma: "Siré, ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ko: "Ana sama turando?" Ma ne ko: "Sa turando mu ngi ci kaw." Ma ko sama yaay ak sama mag bi. Après mu ne maa ngi foofu. Ma ne ko kon man maa ngi dem si dëj bi, parce que sama nijaay moo gaañu woon. Léegi nag mu ñëw, moo ko sama yaay ak sama mag bi, ñu yendu fii, ñu toog añ, mu añ ba suur, lakka ko mbokk mu yéey, defal ko ataaya ak ndox mu sedd mu naan, teral ko ba mu baax. Ñu nekk fii nii, yendu fii ba yenn heure yi, ba ker gi sedd, ay timis jot na, jotagul. Si diggante boobu mu boot xale bi, nee na mu ngi dem jënd ko sib. Sama yaay nee na ko: "Foo jëm?" Mu ne mu maa ngi koy dem jënd fii sib si. Xam nga affaire bi doo mën a xëccoo affaire bi, parce que turandoom la. Su xëccee affaire bi léegi day ñaaw. Ñun jëlee wuñu ko, da koy dem def dara, sinon xale bi du dem. Waaye xamuñu ko, waaye lu Yàlla dogal rek loolu moo war a am. Lu Yàlla dogal rek loolu moo war a am. Man ma bu ma ñëwee noonu, ma jóge si dëj bi, ma woo sama yaay, ma ne ko: "Yaay, ndax xale bu jooyul?" Sama yaay nee na: "Ah déedéet, turando mu ngi nekkala, turando mu ngi foo." Ma ne ko: "Ba léegi?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kon maa ngi ñëw léegi." Man mu génne, nu mu jëlee xale bi génn, sama yaay xamul, kenn xamul. Dafa ne maa ngi ñëw rek, mu dem yoonam. Bu mu ñëwee, bu mu demee, kenn gisatu ko. Ma dem, mu ñëw, ma laaj sama yaay: "An sama doom?" Mu ne turandoo mu ngi ko yore. Ma dem këram, fekkuma ko fa. Ma ñëw fii, ma laaj sama jëkkër, ma ne: "Papa, ana sama doom ji?" Mu ne mu ngi ci ami, ami moo ko boot. Ma ne ko: "Ah waa léegi fu mu nekk?" Mu ne mu ngi kër bu mag, sama kër goro yi. Après ma ne garaaw, léegi xaaral ma julli ba pare, parce que su ma gisee daf may toog, daf may yëla temps te guddi na, julliwu ma. Ma ne xaaral ma julli ba pare, ma dem ñëw xuppoo ndox, jàpp, julli ba pare. Ni may jullee noonu, waaye sama xol bi instant mu ngi jaxasoo, doo mun a dégg, xawma lu may jàng sax, sama xel bi yëpp mu ngi jaxasoo. Waaye far Yàlla dagguma sama julli bi, maa ngi continuer li may julli, maa ngi koy continuer rek. Ma ko continuer ba ma pare, ma yónni sama doom mag bi, ma ne ko: "Mari, kay kay xoola ma bébé ami." Mu ñëw nàmp, dama wax turandoom na ko jox, mu ñëw nàmp. Après xale bi génn dem. Mu ñëw, bu mu ñëwee noonu, mu ne ma: "Yaay, gisuma ko, nekku fa." Ma ne ko: "Ay waay, demal nuyoo bu baax, nga dugg ci kër gi, nga ne na ami na indi bi tox turandoo ma nàmpal ko." Mu ne ah, nekku fa. Après ci la bu ma ko gëmuloon, parce que am na yenn julli soo jullee ba pare waroo génn, da nga xam ne tëj nga, da ngay tëdd rek. Ma jàng ba pare, ma diw sama kanam, ma génn, ma dem sama yoon. Ma dem laajte, ñu ne ñëwul fii de, gisuñu ko fii. Ma ne ko ah, ñu ne ma waaw. Après ci laa dem sama kër papa, ma wax sama mbokk yi, ma ne ko man gisuma sama doom. Ñu ne ma lan? Ma ne ko gisuma sama doom de, wër ne ba sonn. Noonu la ñu wëree si dimanche bi, ñu fanaane wër, ñu fanaane wër, ñu yëndoo wër ba bësëk lundi.
Ñu wër, ñu laajte, ñu wër. Suñ ko woowee téléphone, fu téléphone bi sonné du nangu jël. Suñ ko yónnee appel mu riir vocal yi, duñu wax dara. Mu noppi. Dafa rey xale bi rek fàq dem feneen si mbokkam yi, dem toog foofu moom jàpp ñàmburam. Waaye far Yàlla nu Yàlla def, am nga deret moom, li Yàlla war a jël yow nga dem jël loolu doo ko mën a réccu. Far Yàlla, Yàlla jàpp ko. Ñu dem, dafa demoon daw fii, xam nga ban dëkk la demoon. Voilà, Kébémer la demoon ci mbokkam yi, dem foofu toog foofu. Après am ku ko sama mag bi nee na mu ngi foofu. Ñoom ñu ànd ak papa, ñu dem jëli ko, ñu indi ko. Waaye fii ba léegi nangul wax fan la teg xale bi. Moom benn wax la waxaloon sama mag yi bu mu nekkee Kébémer. Nee na moom dafa dem ci géej gi fu ñuy lakkee jën yi, lal foofu séer bi, ñoom ñaar ñu tëdd, moom mu yoo gisul xale bi.
Wax boobu jàpp nga ne lu mën a nekk la, yenu na maanaa wala?
Déedéet, loolu du maanaa, loolu deful loolu. Lu mu def jaadul ci yoon, du loolu la def. Dafa dem dimanche bi, xam naa su ko reyul woon si dimanche bi da ko rey, parce que si dimanche bi la buuse fii dem Kébémer.
Ci dimanche bi la dem Kébémer.
Si dimanche bi la dem, si suba si lundi bi. Si suba si lundi bi la dem Kébémer. Waaye xam yóbbaale xale ko. Kon xam nga si dimanche la rey xale bi, tumba ko ci teen bi. Dimanche la rey xale bi, tumba ko ci teen bi, mu dem tëdd si beneen magam, si beneen magam ba fajar jug. Kooku day liggéey, kooku nee na ko man de ma damay teel a jug, waaye kay tëdd fii. Nee na day kay tëdd fii, léegi su may jug fajar naa la yee. Mu lu jóg yooneen fajar, mu yee ko, mu yee ko, mu ne léegi kaay ñu ànd ba mu jël oto, yow tam nga dem fi ngay dem. Après noonu la jëlee oto, mu continuer dem yoonam. Far Yàlla, Yàlla woon ñu fu mu nekk, ñu dem jëli ko, indi ko ci yoon, yoon mu ngi koy téye ba léegi nii. Su ma laajee sama jëkkër, su ma ne papa, sa jabar nangu naa wax nan la rayee xale bi, nee na ba léegi man damaa jaaxal, kii nangul wax, kii nangul wax xale bi nan la deewee. Ma ne ko nan la deewee? Yëkkati na ko, tijji na teeñ bi, tumbal na doom ji ci biir.
Muy lu metti ci xale bu ndaw.
Muy li metti xale bu am at ak weer. Parce que man su nekkee man njabootam duma ko def. Njabootam dama koy téye mel ni sama njaboot. Tey am naa mettit, am naa mettit bu baax sax, lu dëgër ci man, waaye duma ko dëgër mel ni maa ko may sam bopp. Yàlla ma ko abal, xëy na dina ma abalaat lu ëpp lool tamit. Waaye su fekk man njabootam tey su ma fekkee fii sama mettit bii nii, dama leen di téye mel ni maa leen jur, parce que doom yi defuñu ma dara, doom yi xamul dara. Yaayam moo am yéene bu bon ak yéene bu soxor ak yéene bu iñaan. Iñaan ma tas sama yaakaar, jël sama taaw tumbal ko ci biir teen bi.
Benn doom boobu rek nga amoon.
Waaw, waaye loolu man daf maa jaaxal ba léegi. Damaa xam ne rek kooku moom duma ko musa baal ci loolu.
Sa wujju la, Yàlla moo dogal yéen ñaar ngeen bokk boroom kër. Da ngeen mës a bokk kër yéen ñaar? Mës ngeen dëkk yéen ñaar?
Ma moom musuñu dëkk, musuñu dëkk.
Mais am ngeen, amoon ngeen ay relation, demlante, sekk jàmm, kaf foore?
Loolu du am sax. Loolu nu muy amee nii du ma am, awma temps am sax man, awma temps. Xam nga kuy toog ci kër mooy am temps di wër dem taxawaalu. Ki xam ne day xëy 6 heures, 6 heures du matin, wàcc ay 20 heures, 21 heures, kooku dina mun a taxawaalu. Su ma wàccee lan laa mun? Toogu reer. Su fekkee man maa aye, ma ñëw toogu reer, toggal sama jëkkër, sangu, jàpp, julli, xaar sama jëkkër. Fan laa jëm? Duma mun a doxantu. Man der Pël Fuuta mooy daw sama yaram, nekkul der leneen. Man gor laa. Moom moo ma woon yëfu mbaam, yëfu mbaam moo ma ko woon. Waaye man moom bàyyi naa ko ci Yàlla, bàyyi naa ko ci Yàlla. Yàlla nañu Yàlla atte mag moom, yàlla nañu Yàlla atte. Bàyyi naa ko ci Yàlla.
Nga am pression dem dëj Ñu woo la, gisoo sa doom, nga ñibbisi gisoo sa doom, nga wër ba sonn gisoo ko, gisoo ki ko yoroon. Loolu rek mën nañ ne dootoo toog, dootoo taxaw. Boo nekkee jigéen, nekk yaay, loolu noonu bu la dalee rek dafa nekk lu doy waar loo xamante ne yow dootoo nekk ci jàmm. Ñuy wër mu nekkaat beneen pression boo xamante ne dootal dara en tant que gisoo sa doom. Nga toog ñu woo la ne la sa doom gis nañ ko ci teen ba ñàkk na bakkanam. Bi nga xamante ne yëg nga, yëg ngi wax nañ la lool noonu.
Loolu man yëguma ko sax, parce que dañ ma kaa nëbb. Ay 20 heures, 21 heures, sappoor nekk la gis xale bi. Fekk maa ngi jàpp di bëgg a julli, sama jëkkër ñëw neen mu day sangu. Léegi moom wàcc ci suuf, man ma nekk ci kaw. Après policier bi woo ma, mu ne ma: "Madame, ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien." Na an sa jëkkër? Ma ne ko: "Ba jàmm la?" Mu ne ma: "Waa, jox ma sa jëkkër." Ma ne ko: "Waa." Après ma woo papa, ma ne: "Papa, kaay wuyu." Ma sànni ko téléphone bi, mu wuyu. Ma continuer li may julli. Ci la jox ko benn xale bu góor bu dëkk suñu kër gi ne téléphone moom mu téye ko ba papa yëg. Papa nu mu yëgee noonu, mu ne ma: "Bébé, jox ma kii bi, kayit, sama kayit bébé Ami bi." Ma ne ko: "Ban kayit?" Mun kayit juddoom bi. Ci laa tijji sama valise, génne kayit juddu bi, ma jox ko, parce que chef daf maa laajoon kayit juddu bi. Fekk heure boobu mënumaa delluwaat foofu, damaa feebaroon. Loolu moo tax. Léegi na ma jox ko kayit bi. Nekk ñoom yëg nañ affaire bi, sappoor ñëw na ba pare, jël na xale bi si teen bi, waaye dañ ma kaa nëbb. Nee na heure boobu, guddi boobu duñu ko mën a yëgal, parce que dañoo sonn dimanche, lundi ba mardi ba mercredi, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, jooy rek, jaaxale. Xale buy namp, nampul, xamoo mu si jàmm wala nekku si jàmm, ah.
Ak xale bu tollee foofu ni muy attaché woo ci yaayam.
waa Am ne man na sama doom du nangoo lekk. Ween bi lay gën a franku lekk. Cérélac soo ko defaree tuuti lay lekk, wala yenn saa maam ji da koy topp ëtt bi yëpp di daw di ko may. Xanaa loolu mu lekk ndax loolu kese. Waaye man am naa lu ma jaaxal, xaw ma fan laa koy waxee. Lii daf maa jaaxal ba léegi. Ma toogee bu yàgg du ma xam, sama bopp bi day fees dell. Ci bett na ma bu baax a baax a baax a baax.
Ko woon ci moom.
Bett na ma bu baax. Lu ma gën a metti, mu jur doomam, am ñaari doom.
Xam lan muy jur.
Mu xam lan mooy jur, xam lan mooy mettiti. Mu ngi commencé jëf ba ye ba sa biir ngande, ba nga dem ba wasin ko, ba si saasi nga koy wasin, loolu yëpp xam na ko.
Bu doon ko mënul, ku musul jur doom, mën nañ ne kii xamul.
Déedéet, dina xam, parce que yow tey soo nekkee jigéen, yaa ngi ñaan Yàlla bis boo amee jëkkër, yaa ngi ñaan Yàlla jaboot. Su fekkee Yàlla may na la ko wala mu may la, mayu la ko. Yaa ngi dégg? Fekkee Yàlla may na wala mayu la ko. Waaye loolu mu bàyyi doomam yi, yaayam fu mu nekkoon dafa tuxu foofu dem ci si beneen côté, mu tuxuwaat foofu. Fu mu tuxu na, fu mu tuxu foofu dafa am teen.
Yaayam.
Yaayam fu mu tuxu foofu dafa am teen. Si wat kër yaayam fu mu tukkee noonu, foofu la dem tijji teen bi, tombal foofu sama doom ji. Doomam mu ngi tëdd nelaw ci kaw di nooy lu neex, tëdd nelaw, ventilo mu leen di ëpp, ñëw taxaw tijji teen bi, tëmbul sama doom. Laa ilaaha.
Massa, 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 massa. Aja massa, basanteel ak sa xol, basanteel ak sa xol. Metti na moom, metti na vraiment. Comme lu ma waxoon rek, loolu laay waxaat. Waxuñu la sax bu nekkoon yow mi nga toog à sa place, mais jigéen bi nga xam ne bi jur ak bi jurul, tey le fait que nga nekk jigéen rek am nga lu la metti. Lii képp koo xamante ne jigéen nga, boo ko déggee sa xol tooy na, wax dëgg Yàlla.
Am na lu ma metti, wax dëgg Yàlla, xamu fan laa koy waxe jee, waaye dama mu ko moom duma ko musa baal lii.
Doo ko musa baal. Fi mu ne nii nag ñuy wax ak yow, mi ngi ci loxo yoon. Tey jii nii lan ngay xaar ci yoon, lan nga bëgg ci yoon ci sa diggante ak moom?
Dama bëgg yoon na def seen liggéey, ñu jàpp ko.
Lu ñu warul def sax ñu def ko ci moom, parce que lu yoon sax, ku rey nit dañ laa war a rey, nga xam métti rey. Ñun avant loolu la ñu xamoon, gisoon naa loolu. Benn jour benn xale bu góor mu rey xaritam, moomu yàggul, pino lañ ko def ak essence, lakk ko. Kii tam loolu lañ ko waroon def. Kii waru woon dugg ci kaso, ñu tëj ko foofu. Loolu mettul, dañ ko waroon def pneu ak essence ak benn brique à met, ñu taal ko, mu xam méttiti deen. Xoolal nu mu teewee sama doom, tee ko, tee turandoo, ma am doom ma tuddee ko ko, ma am doom ma tuddee ko, ñàkkuma ko ma koy tudd. Am na ay mbokk, sama jëkkër am na ay mbokk. Sama jëkkër dafa bëgg diggante bi rafet rek, àndinoo bi rafet. Kii maam moom xuloowuñu, xeexuñu, waxante wuñu nu ñaaw, amuñu benn problème, macha Allah, jàmm ak salaam rek. Ndekete moom mu may yóotal, daf maa jotul, mu ñëw tuure ko sama doom. Mënoon na bàyyi sama doom. Su fekkee daf may def surprise sax, mu bàyyi ba ma sëgg may def leneen, mu jël bant bi mu dóor ma si ginnaaw, ma tëddee noonu. Sama doom, samay mbokk dina ko yar, mu bàyyi sama doom ji nga xamante ne kii xale la, malayka la, xamul dara, mu ngi namp. Waaye deful loolu, yëkkati sama doom, tee ko ba tee fu mu xat egg, bàyyi sama doom mu dem dugg ci teen bi. Man fan laay wax jee lii? Lii moom kii luñ ko def rek tuuti na, liñ ko munta def, li yoon luñ ko munta def rek tuuti na. En tant que moom deewul, yoon lu mu ko mun na def, luñ ci munta def, yoon lu mu ko deful rek tuuti na.
Di ngay wéy di wujjee ak moom wala?
Mama musuñu wujje, dëkkuñu, du ñu gisante. Mama mun nañ toog fi weer wala 2 weer, duma gis, duma ko gis. Maa ngi jàpp sama njaay, jaay, ñibbisi, julli, tëddi nelaw. Man loolu laa xam, loolu lañ ma yaree. Yaree nu ma taxawaalu, demal fii, dugal fii wax, dugal fii wax, dugal fii wax. Xamuñu loolu ñun, xamuñu loolu.
Lii nii ndax du tax nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëggoon dugg ci sëy wujje sax ñu ragal léegi ne ah jaratu ko, parce que tamit comme li nga wax, da ngay dugg ci nit, peut-être sax am na ñoo xam ne bëgguñu la, dinañ la wan ne la bëgguñu la carrément, bàyyi ñu, bëgguma sekk ak yow jàmm, sama wujju nga, juboowuñu, bàyyi ma, ma bàyyi la, du ñu dugg si yow. Mais tey ki nga xamante ne dafa ñëw wan ne la daf la bëgg, sekk ak yow jàmm, xam nga kooku lu mu la bëgg a def rek mënoo cee mucc.
Waa kon ñaar ñooñu, ki ma woon bëgguma moo ma gënal ki ma woon bëgg naa la te fekk li ma dencal lu ëpp la, du baax. Comme genre kii rek nekk te mu may dencal lii nii. Xam nga su la wonee di nga mun a maîtriser sa bopp, nga téye sa bopp, nga xam yéen ñaar fi nga leen di yeme, parce que góor moo leen di indi mu séparé leen. Su fekkee si benn kër ngeen nekk tamit, ku ne xam lu muy def. Waaye man daf maa bett bu baax sax, daf maa bett, bàyyi naa ko ci Yàlla. Waaye lu yoon munta def, na ko def ba mu saf sap, na ko def ba mu saf, parce que munumaa def yoonu moo ko mun a def. Su fekkee mënoon naa kaa def, dama koy def ñëpp gis ko. Waaye su ma ko defee day ëpp. Mag moom kese mun naa def lu mu def sama doom, wala mu def ko lu ëpp loolu man tamit. Waaye bàyyi naa ko ay yoon, parce que Yàlla bàyyi na ñi xamante naa su dara su amee mun nañ kaa faj. Bàyyi naa ko ñoom, damaa bëgg ñu dimbali ma ñu baax, mu xam ne bakkan dangay xaar ku ko saxan mu ñëw jël si ko, yow bu ko jël nga xamante naa yow soo ko dee, soo ko rayee doo ko suul, soo ko suulee ëllëg ci biir lu nekk si suuf doo ko laaj, xamoo dara. Instant xamu dara xale bi lu muy daj si suuf, ndax lu baax wala baaxul. Kii su màggee xëy na dina lekk njëriñam, wala moom mu mujjee xale bi. Aduna amul solo, mun naa jur ba mu pare te fekk duma kii sama am, duma am sama njëriñ njaboot. Moom muy kii mu nekk mu di njëriñoo xale yi, loolu dara ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ah, ku ne di la ñaanal, loolu baax na. Waaye man de sama wax de moom mooy sama wax tey, doomam duma leen musa ñaanal lu bon. Fekkee ñaanal naa leen lu bon, yal na kopp sama kaw.
Doomam ba léegi sama doom la, parce que sama jëkkër si ginnaaw la jógee. Sama am nga loo bëgguma kaa, mënuma kaa sànni. Ah, man sama jëkkër defuma, ku jigéen ki moo ma def. Sama jëkkër defuma de, ku jigéen ki moo ma def, waaye bàyyi naa kaa Yàlla, incha Allah.